Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen. Tey nag dañ leen indil ventilo buy tàkk du upp ak xeeti ventilateur bu mëna doon nag. Ventilateur bu lay upp, moo xam nga gént ko wala ñu géntal la ko, wala yow sa jëmmi bopp nga géntal ko nit, lu ci nekk am na lu muy tekki. Ventilateur nag buy tàkk di upp, lu ci gëna bari noflaay la, coono buy jeex la, mbégte la. Bu fekkoon na koo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe wala ci ay coono, gént ventilateur di la upp, loolu coono buy bëgga jeex la, jafe-jafe yu teggiku la. Ba ci sax koo xam ne dafa nekk lu mel ni prison, bu géntee ventilateur di ko upp, loolu noflaay la ci moom ak génnam kaso lay tekkee. Ba tey koo xam ne sax dafa nekk barsaq, nga gént ko ay wantilo di ko upp, loolu saada la ci moom, maanaam ak texe la ci moom. Moom lañ lay wan mooy ku nekk barsax nga gént ko ventilateur di ko upp, mu nekk ci am peex, loolu ak texe la ci moom aku njéggal ci moom. Rawatina sax bu fekkoon ne danga koy defal fidaawu wala nga koy faral di ko ñaanal, nga géntoon ko gént gu mel ni loolu ak texe la aku njéggal ci moom. Ba tey ci ko xam ne dafa nekk di listixaar pour yoon tukki, bu génte ay ventilateur di ko upp, yoonu jàmm lay tekk ci moom, xeewal. Ba tey ci ko xam ne danga nekk ci di wut soxna wala ngay wut boroom kër, nga ciy listixaar, ba tey boo génte ay ventilateur wala nga gént néeg bu am ventilateur buy tàkk di upp, loolu dañ lay xamal ne boo ko takkee sa coono jeex. Moo xam ci ku góor ki la, moo xam ci ku jigéen ki la, waaye dañ lay xamal ne boo ko takkee sa coono jeex. Bu fekkee jigéen la, ñu lay xamal ne boo ko takkee noppalu. Bu fekkee jëkkër la it ngay koy xool, ñu xamal ne boo ko takkee moom it mu noppal la. Kon ventilateur buy tàkk di upp, li ci ëpp noflaay lay tekki. Kon nga dégg ci ne ventilateur boo xam ne dafa yàqu wala nga taal ko mu bañ la upp, loolu gàllankoor la ci li ngay bëgg dugg ak coono bu jeexagul. Gàllankoor lay doon ak coono boo xam ne jeexagul. Ba tey mën naa tekk ci koy listixaar nga gént ñu jox la ventilateur, loolu mën naa tekki boo daa seet jëkkër, jëkkër ju baax ju lay noppal, wala ngay listixaar soxna pour war ko takk, ñu jox la ventilateur, loolu tamit dana tekki soxna su lay noppal. Bu fekkee lu mel ni xëccoo palaas wala xeet yu dema noonu wala ak pal, nga gént ñu jox la ventilateur bu lay upp, dañ lay xamal ne pal gi incha Allah boo ko jotee noflaay lay doon ci yow. Kon mbokk yi, li ëpp tënk la woon ci lu jëm ci ventilateur. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.